Ma massawu leen, daal di leen di kañ, parce que jeune reporter yi ñoom ñoo nekk ci terrain bi di def liggéey bu amaam solo, di ñu jox actualité yu wér te wóor. Ñun itam ñu leen koy jébbal, yéen ñu ñuy suivre. Moo tax ñoom mention spéciale, ñu ngi participer ci liy doxal réew mi, parce que nii la rek, réew mi ku nekk pàcc ba nga nekk, boo ko doxalee ca na mu war, réew mi du ñu yegg fi bay ñaan jàmm. En tout cas mu ngi noonu. Moom nee na ci booru assemblée am na ñu fa nekk, waaye bëriwuñu. Sànq nag nee na am na ñu dajaloo woon, bëggoon a def genre yëngu-yëngal, yor ay drapeau, waaye nee na gendarme yi ñoo leen tere bañ après ñu retourné. Waaw, wax ak ñoom plutôt pour mu leer. Donc Waly dina dugg léegi, moom mu ngi ci biir assemblée, moom ak Mbisantine ak ñoom Hamidou ak ñoom Babacar Sané, ñoom tamit merci à vous. Waaye nag ci wàllu woowu tamit dañoo dagg connexion yi de internet.
Waaw, loolu man ba fi ne nii li ma am.
Moo tax fi mu toll nii
damay fàttali suñ mbokk intro, kenn ku nekk ak combat. Gis nga journaliste yi ci terrain bi ñi ngi def seen combat. Ñun ñu nekk fii, wax dëgg Yàlla am, wallaahi bu ma amoon lu ma gënal ci terrain bi laay nekk. Parce que problème bi mooy Sénégal moo ni toll. Tey démb yaakaar naa ku ma gis xam ne maa ngi woon ci terrain bi. Mais dafa am lu am solo lu mu wax. Voilà, dafa am lu am solo lu nit ñi lu mu wax. Te loolu moo ci neex. Gis nga nit ñi bu ñu yàkkamti. Nit ñi ñi ngi dem. Xam nga voté guñu dara, xewagut. Xam maa ngi naan la sànq bu ma sañoon sax ñoom ñiy jébbal sax waa Benno Bokk Yaakaar sax ñu ne 5 ans. Parce que problème bi mooy léegi dafa am coup d'état. Waaw, muy Macky Sall. Li mu def nii coup d'état la. Bu ko ci député yi jàppale, xam nga liy wax yëpp, même lii ñuy voté yëpp du seen yelleef te waruñ ko def. Léegi nag yow loolu di nga ko xamee, yow sëriñ xamee ko nii. Ñay dem yore seeni drapeau xamee ko ni. Xam nga dama sànq yaakaar naa bi ñuy waxtaan maa ngi la koy wax. Maanaam la li ma gis ci dëkk yi mooy tey jarul sax, am na fu mu doon toll, jarul sax taal. Jarul sax toj. Xam nga lan la? Na ñëpp wàcc. Mat ab lim ci mbedd mi bu dul jeex. Plus de 1 million de personnes wàcc ville. Màggat ñi sax nañ ci bokk. Xam nga loolu dafay leer. Faaw ñu dimbale suñu force de l'ordre yi ci ñu mën a tànn. Xam nga boo taxawee bàyyi ay 2000 personnes, ay nangam ak nangam, ñu jël grenade yi di sànneeg yooyu, grenade yi daanaka bi gën a yomb jar na 25 000, am na fu mu xaj. Kon yooyu yëpp balaa am na nit ñi wàcc. Ku ci bëgg te gis nga nag ni ma gis nii. Man dama ci am ay jàngat yu leer yoo xam ne dama ko xëy, même li ma dund atmosphère bi tey, da ngay xam ne lii la la wan. Keroog bi Macky Sall di wax, nit ñëpp ngi xëy na tekk, mu wax ba pare nit ñi ne tekk. Lan la opposition wax? Dañuy campagne parce que seen yelleef la ñu dem campagne. Kenn waru leen a tere campagne. Heureusement que ñu bàyyi Mimi ak Anta Babacar Ngom. Lu ñu leen di jàppee? Ki ñu war a jàpp kenn la, mooy ki tooñ, ki def lu dul yoon. Ki yokkal boppam lu ko warut. Parce que général de Gaulle daf doon wax naan nañ moytu 15 minutes de trop. Maanaam 15 minutes nga yokk ko ci sa mandat, c'est 15 minutes de trop, waroo ko def. Loolu mooy li nga xam ne mooy moom moo ci nekk. Te tey loolu lañ ñu bëgg a egsi. Dama doon sànq di indi profilu Macky Sall ak ñi nga xam ne tey président yi fi mas a jaar. Suñu jëlee Senghor, ñi mu maaseeloon moo leen ëpp démocratie fuuf. Wala tanewuñ ko. Mais Abdou Diouf mi wuutu Senghor, ñëpp xam nañ ne moo gën a démocrate Senghor. Moo ñëw def jàkka jaa ngi nii, ku mën na noddu. Senghor mi ñuy wax sax, gis nga loi 78 02, moom moo ci indi ne manifestation dañ koy maanaam bu fekkee ne boobu mi ngi woon ci régime autoritaire, nga xam ne pour nga aaye ko dafay nekk manque d'élément, trouble de l'ordre public ak manque d'élément. Yaakaar naa moo nekkoon ci loi bu njëkk bi. Mais bu ñëwee ba ci Wade, moom moo ko jëlee régime autoritaire indi ko régime déclaratif, am avancée démocratique yu bari yu mu teg. Ñëpp xam nañ ne bu dee entre Wade Diouf, Wade moo gën a démocrate, ci la démocratie sénégalaise gën a avancé. Nga xam ne dañ naan la pour nga interdit manifestation, une fois aji ñaxtu ji, manifestant bi ñëw na ne la damay manifester, respecter minimum 72 heures, maximum 15 jours, c'est automatiquement autorisé. Maanaam bu mu ñëwee rek yow, loolu c'est autorisé. Maanaam daf laa yëgal, maa ngi dem waay. Mi ngi mel ni ma nekk fii dara tënku ma, contrat tënku ma, nanga ma am samay soxla, ma ne la jibi maa ngi dem. Ak bokkul nga tënk ma, ma am ak yow contrat, nga di ma fay, ma ne la jibi ndax ma dem. Ñu noonu la demee. Nga xam ne damay ñëw ni la aju ñax danaan préfet mu ne ma ne ko damaa bëgg a mars gannaaw suba. C'est à vous nag nga yow yaay débrouiller ba ma mën a kii. Te boo xoolee ni ñu melal loi bi, dañ ne préfet bi Mënoo aaye manifestant lu dul risque réel de trouble à l'ordre public cumulatif ak manque d'effectif. Kon da nga ci gis ne manque d'effectif boobu sax, li ñu lay wax manque d'effectif mooy sa effectif nga utiliser ko pour nit ki mën a dox doxu ñaxtu, parce que démocratie dafa baax ci dëkk. Su amut lii mooy am. Xam nga maanaam jaay doole tey moo am. Su mbusu tas la jamono yi, dama ne ku gaynde dóor nga fayu. Xam nga problème bi mooy bu Macky Sall doon légal, gendarme bi koy garder, garde rouge wala agent GIGN bi bu koy défendre, day am da koy ànd ak fierté. Mais yow, man bu ma doon ñëw Macky Sall def lii, ma ñëw di ko fa déjjati wala dara tey. Mais yow engouement bi, maanaam yow joxoo ma, maanaam ki nga xam ne mooy wattu Macky Sall, joxuñ ko sax lu ko motiver, nga xam ne mi ngi koy def ci loo xam ne nii ci dëgg la ko teg. Xam nga tey man lii may def ni tey, bu ma doon man, Yàlla xam ne bu may dem di def manifestation, damay jàpp ne lii bu ma ci faatoo damaa jihaat, parce que damay défendre sama réew. Mais yow booy dem doon défendre Macky Sall tey, da nga ko défendre ci tappale. Loolu la chef de l'État war a moytu, dem ba jël décision yoo xam ne ni dafay nekk contre peuple bi. Am na député yu mu wax ne ñëwuñu, muy député opposition bi.
Am na nee na ñu.
Xam nga amendement foofu tamit laay wax. Gis nga mbir da nga koy topp ba mu jeex. Askan wi, ndegam askan wi ñoo am intelligence topp Macky Sall ba mu jeex. Bi mu leen di woo, bi ñuy taxaw première bis bu tàkk, ñu ne benn bis bu ñu tàkk fi ay tappale yu ñu def mise en scène, nga gis waa APR di jubilé, premier attentat terroriste, report d'élection, far ñu njuuy leen. Tiwo sax dagg na Touba, ñu bëgg koo boole tiwo bu toj buñ dindi ay xale yoo xam ne tiwo bu ndaw buy évacuation yii nga xam ne mooy tiwo serpent yooyu, ñu jubal ko këram, mu fay kii mënu koo kii daal dem dagg ko, ñu dem jàpp ko tëj ci kaso bi. Il a fallu que mu bokk ak sëñ Mountakha pour mu mën a génn défendre cause am, ñu bàyyi ko. Loolu noonu ñu yegg ci tey, yegg nañ fenn foo xam ne li ñu bëggoon mooy population bi génn. Bu boobaa nag crise da doon installé wu. Xam nga bu fekkoon ne gars yi li ñu puus yëpp askan wi ci foot, maanaam ba ci jour bi sax ñi ngi dem téye Amadou Ba ak Cheikh Tidiane Dièye, yëfi tappale, jaay doole, mu doon lu naqari. Loolu rek mënoon na génne askan wi, ñu ne non, fii ñëpp enregistré, ñi dañ fay enregistré, daal taxaw déclenché xeex. Mais nit ñi dañu ne xeexuñu, yow sa bopp yaa ñëw xeex. Fi may waxee nag ci député yi, amendement yi nga xam ne maanaam moom la waa Bennoo bëgg a def joxe, muy pour ñu ne ci nawet bi lay jaar, nañ ko pousse un an. Loolu tamit député yi Yewwi yi nañu dem à temps. Am na benn amendement boo xam ne lu nekk à leur faveur, mooy boo fàttali ko projet ànd sàmm jikko yi, biñ ko yóbboo ensemble te député Benno Bokk Yaakaar yi lànk gàntal ko. Xam nga dañu leen a wax ne leen leen nay tax ñu mën a gàntal proposition de loi wala projet de loi. Dañ ne les propositions et amendes formulées par les députés ne sont pas recevables lorsque leur adoption aurait pour conséquence soit une diminution des ressources publiques, soit la création ou l'aggravation de charges publiques, à moins que ces propositions ou amendes ne sont assorties de propositions de recettes compensatrices.
D'accord.
Maanaam dañ ne su fekkee ne dafa am benn projet de loi wala proposition de loi bu ñuy teg ensemble, nit ki mën na def jóg def amende ci wane, parce que proposition de loi ak kii dañoo war a xool est-ce que lii ñu loi bi dana am lu mu wàññi ci suñu gafaga réew, wala ndax dana ko diisal, wala ndax mu ne bu boobaa ki koy proposé faaw mu wan seen loi bi, motiver ko ba nga xam ne danañ xam ne lii muy indi am na feneen fu Sénégal mën a jëlee xaalis pour teg ko. Yow ñaata ci matériel électoral la ñuy commandé fii? Fii si bulletin yi du commandé nañ ko, teg nañ ko. Ñaata moyen logistique la candidat yi dem ak ñaata temps lañ ci nar a perte? Kon am na xaalis boo xam ne tey temps xaalis la. Ak lii ñu indi fi yëpp ak ñaata la yàq. Maanaam ak lan la mën a yàq tey mu créer ay émeute parce que population bi d'accorduñ ci. Lii nii bu ko député opposition bi tegee ci kaw taabal ji, bokk na ci li nga xam ne motifu annuler proposition de loi wala projet de loi. Faaw tamit gis nga man boo gisee avocat Ousmane Sonko yi neex ma. Liñ war a am, liñ war a def yëpp dañ ko def.
D'accord.
Xam nga def li nga war a def dafa lay may. Kenn ki du am lay. Tey Sénégal Macky Sall amul lay.
D'accord.
Parce que peuple bi jóguñu teg crise, moom moo créé propre crise am.
D'accord.
Démb nee nañ dem na Touba, xaw ma lu mu fa jëlee ak j'aurais bien aimé que ñu jóg def Communication wane nag, gis naa ci benn télé bu ko doon taxaw di wax. Mais nag tungu na di teew ñu nataal lu tee man ku mel ni sëñ Bass Abdou Khadre mën a génn tey taxaw wax li ñuy wax. Loolu comme ni idi église bi def, loolu ñu ngi koy xaar.
Waaw, en tout cas
kon daf ci wéet. Voilà, maanaam lii day wane ne gis nga boo tooñee, ki tooñ muccut, te Macky Sall moo ñu tooñ.
Acca, mu ngi noonu. Mais ci loolu, comme ni mu ko waxee, église bi moom nee na contre report élection bi. Ci noonu affaire yaa ngi day gën di bëri. Ah, le préfet de Dakar moom mu ngi interdire circulation moto yi. Moto yi moom ñoo ci gën a loru moom.
Mais moom yéex na di. Man de wax dëgg yàlla, bi may ñëw gisuma benn, te moto yaa ngi daw.
Non, génn nañu def.
gis nga problème bi mooy Waaw, non, même buñ ko génnee, gis nga même loolu at même at kii boobu, gis nga loolu discrimination la. Saa yu nekk ñu def loolu, ki amul kenn ku koy respecté fii. Buñ ñu fontoo, gis nga mënoo yow oto, maanaam mënoo ne yow oto bi di def 60 litres wala 50 litres, moto bi 10 litres lay def, te moto yi ak oto yi ñoom ñoo yem képp ci benn kii. Nga jox leen ñi am permis en bonne et due forme comme oto yi. Bu fekkee ne vider essence la ñuy wax wala nangam di ko tiit, gaare ab oto buy def 60 litres nga vider essence def. Gis nga tey taala ko toj sax mën naa bañ a ñor kii. Xam nga luy wax ji, wàcc mbajam kanam borom a koy fajal boppam. Na ñëpp wàcc ne doy na, nañu may. Xam nga préfet moom dafa doon koo xam ne tey pion la bu ñuy dox. Moom xam na ne un ordre illégal lañ ko jox, un ordre manifestement illégal. Nul n'est tenu de le respecter. Te képp koo xam ne yaa ngi respecté ordre bi, suñ paree ak Macky Sall fii, parce que dafa def lu dul yoon,